Yoo xamante ne mu ngi jóge ci wàllum justice dikk ci chambre d'accusation bi nag, ñoom bàyyi guñ ko ba tey, parce que Pape Malick Ndour, il est sous bracelet électronique. Bi ñu sukkandikoo ci yenn ci ay xibaar wala ci ay yenn site web en ligne, li nga xam mooy la chambre d'accusation dafay ordonner li nga xamante ne mooy son retour en prison. Noonu la ko yenn ci ay yéenekaay daal di xaatimee. L'affaire Pape Malick Ndour, lan moo si sa gis-gis? Maanaam min wi daa mel ni judduwul, deewut, mais diggu doomul, tàmbalewul, maanaam kenn du xam nu muy demee. Léegi de ce fait, ban jàngat nga ci am? Parce que man bi ma déggee xibaar bi daf maa xaaw a jaaxal. Lan moo si sa première réaction ak sa njàngat?
Xam nga, man l'affaire Pape Malick dama cee wax ba sonn. Waaw, man dama cee wax a wax a wax a wax ba sonn, tellement que à la fin xamatuma sax lan laa la ci mën a wax ci li nga xamante ni si moom moo nekk l'affaire Pape Malick Ndour. Xam nga, si on remonte un peu l'histoire, xam nga Pape Malick Ndour, buñ ko njëkkee, yaakaar naa septième fois, sept fois woo nañ ko, bàyyi ko mu dem, woowaat ko mu dem, woowaat ko, bàyyi ko, waat ko, bàyyi ko. À la fin doo comprendre li nga xamante ni si moom moo xew.
Dëgg la.
Daka naan acharnement la, wala Pape Malick cible la, wala Pape Malick dafa jaaxal ñi nga xamante ni si moo nekk nguur gi. Alors man j'ai envie de dire que, maanaam vraiment Cheikh, j'ai envie de dire que la plus grande phobie nguur gi mooy Pape Malick Ndour.
La plus
grande phobie ci nguur gi.
La plus grande phobie.
Waaw.
Ok.
Ñoom seen phobie mooy Pape Non, à la fin loolu lay bëgg a nuru, parce que mënoo jàpp nit bëgg a acharné wu ci moom matin, midi, soir, matin, midi, soir, diw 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 par force.
Pape Malick, ok.
Léegi quel est l'intérêt de ce régime? Waaw, lan moo nekk intérêt grand justement pour bëgg ni coûte que coûte Pape Malick Ndour ko jël tëj ko kaso? Ko nga xamante déjà moom nee na la, ko nga xamante déjà moom nee na la, man li nga xamante ni si moom moo xew biñ ko ci bi muy am boobu, moom nekkagul li nga xamante ni si moo daa doon coordonnateur bu Prodac. Waaye léegi kon kooku loo koy toppee? Wala dañoo jàpp ni sur le fait Pape Malick Ndour mën nañ ci am li nga xamante ni si moo nekk élément nouveau pour que moom mu daal di éligible ci élection yi di ñëw? Mais non, mënta nekk. Li am ba des mooy que ni il n'est pas éligible pour le moment, il n'est pas éligible. Si le droit est dit, il ne sera pas candidat si le droit est dit. Léegi nag wax ji mooy ñoom par quelle alchimie la ñu mën a jaar boobu moom mu nekk candidat ci yeneen échéance yi di ñëw? Je ne saurais dire, mais en tout cas li am ba des mooy que ni li nga xamante moom la texte yi indi ci mbirum diffamation mooy que ni moom xam na ni du bokk te du bokk. Léegi nag il va falloir justement mu jima teg li nga xamante ni moo nekk ay plan. Est-ce que dañoo jàpp ni peut-être l'APR dafa am ambition pour teg Pape Malick Ndour wala déet? Je ne saurais dire, mais en tout cas am na ci ay éventualité yoo nga xamante ni si bu ñu sàgganul mën na cee am. Mais lu mën a xew mooy que ni man damaa jàpp ni Pape Malick Ndour defu leen dara, waxu leen dara, te amuñu lu ñu ko jàppee. Ko nga xamante ni si yow jàppoo ko ci gestion en tant que ministre de la jeunesse, nga di ko jàpp ci rapport boo nga xamante ni si yow sa rapport là nee na la ça n'existe pas. Te boo xoolee Mame Mbaye Niang, lu mujj wax mooy que ni rapport boobu ñu doon wax, Mame Mbaye Niang, boo xoolee ci rapport Prodac mu naan ci la ñu moom la ñu jël pour nouveau dossier bi ñu doon wax pour l'affaire de l'éligibilité diggante mu dossier bi. Rapport boobu noonu, ki nga xamante ni si moom moo nekk le ministre, l'actuel ministre du budget et du finance, Cheikh Diba, moom moo ko approuvé. Waa léegi tout ça lan moo ci nekk yoonu Pape Malick Ndour? Yoonam nekku si. Man damaa jàpp ne wax dëgg Yàlla li am vraiment c'est de la politique politicienne boo nga xamante ni si il faut que ñu taxaw ci, ñu jëlee ko ci réew mi. Parce que cadre reddition des comptes bi nga xamante ni si jël na ko, cadre de reddition bi des comptes bi nga ci lañ nekk, man jàpp naa nekkul reddition des comptes, mais li mu doon mooy que ni benn règlement de compte politique boo nga xam ne justement pour vouloir liquider ñi nga xam ne moom moo nekk des adversaires politiques. Et ku ne xam na ne Pape Malick Ndour, taxawaay bi nga xamante ne si am na ko ci réew mi, quoi qu'on puisse dire, c'est un jeune boo nga xamante ne si il est prometteur, un jeune boo nga xamante ne si ku am talent la, macha Allah. En plus nit la boo nga xamante ne si il est fort en économie. Léegi nag, xam nga, on peut comprendre quelque part fii réew mi toll ci situation économique bi nga xamante ni si actuellement ñu ngi ci morosité boobu, dañ naan réew mi daanaka mu ngi au bord du faillite, bu ñu sàgganu ci faillite la jëm. Yaa ngi dégguñu ni la banques yi sax, Tribune bi dina ci bërki démb, dañoo xaw a am li nga xamante ni moom moo nekk ay Ay problème. Yaakaar naa aussi même démb rek dégg ngeen ko ñu naan réew bu ñu amul sax dinañ xaw a am li nga xamante ni moo nekk ay problème de liquidité ci li nga xamante ni moom moo nekk wàllu finance publique. Léegi yu mel noonu bu ñu ko amee, nga am quelqu'un boo xamante ni comme Pape Malick Ndour, koo xamante ni au moins heure bu ñuy lebijee, heure bu ñu defee ay sorties économiques, moom dina mën a génn li leeral Sénégal li nga xamante ni si moom moo xew. Comme nag téye nañ ko ni ko yow doo wax, takkal ko li nga xamante ni si moom moo nekk bracelet électronique, ni ko Pape yow da ngay toog sa kër. Xam nga, il faut louer li nga xamante ni si moom moo nekk responsabilité bi nga xam Pape Malick Ndour am na ko, républicaine bi nga xamante ni si doon na, parce que biñ ko takkalee bracelet électronique ni ko yow dootoo génn, da nga toog sa kër, assigné ko sous résidence surveillée. Xam nga mënoon ne toog def ay postam wala mu yebal ay nit ñuy wax lu leen neex te du mujj fenn, mais il ne l'a pas fait. Pape dafa toog jàpp njàmm def je suis sage, les mains sur la table. Ñu di ko jàpp, di ko jàpp, di ko yóbbu, di ko di jàpp, di ko yóbbu, di ko indi, ñoo ko dem ba xam ne loolu mënatu ci nekk. Bi ñu njëkkee woon ni bi parquet ci ko wax ni Pape Malick Ndour mooy bi ñu ko mujjee jàpp, bi ñu ko mujjee woon, parquet dafa waxoon ni Pape Malick Ndour nañ ko placé sous mandat de dépôt. La chambre d'accusation ci boppam moom mu ni la chambre d'accusation ni non, non, da koy takkal bracelet électronique sous contrôle judiciaire, mu dem ñibbi këram. Waa léegi Cheikh, xam nga dafa am ay mbir yu xew yoo xam ne foog ñu bàyyi ko xel.
Muy lan?
Bërki démb Maroc fa la moom grand bi fa la toog, amul lu nga yëppul loo nga xamante ni si moo nekk la magistrature. Ñu xëy ñu ni la Pape Malick Ndour, ki nga xamante ni si moom moo nekk chambre d'accusation bi, dindi na li nga xam moo nekk bracelet électronique. Li mu proposé, li mu wax mooy que ni nañu placé Pape Malick Ndour sous mandat de dépôt. Léegi qu'est-ce qui a changé entre temps ba ñu bëgg a jël Pape Malick ba ko yóbbu sous mandat de dépôt? C'est la grande question qu'on se pose. Nañu ko wax, est-ce que du les déclarations yi nga xamante ni si grand bi def na ko Maroc moom moo répercuté wu ci li nga xamante ni si moo am parce que tout ça li am mooy que ni c'était juste une façon de mettre la pression sur la justice et une façon justement pour jël Sénégal yi doo leen kaw juste pour leen dire que ni ëllëg bu ma nekk candidat wala ëllëg bu ñu jàpp du jàpp diw. Ça veut dire que ni ñoom magistrat yi wala li nga xamante moom moo nekk juste ñoom ñii dañ leen a corrompre wala ñoom ñoo fi nekkoon di jaay doole. Pourtant moom moo ñu waxoon ni gëmut li nga xamante ni si moo di état profond. Barki démb mu ne ñi l'état profond ba léegi nii mu ngi exister. Kan lañ ci war a gëm? Gëw ma état profond. Tey nga dikkaa ngi ne état profond ba léegi moom fi. État profond amu fi ba tey nga ni état profond moom. Léegi c'est quoi l'état profond? Il n'a qu'à nous le dire. Mun ñu comprendre nit boo xamante ni si heure bu waxee lii tey, bu subaa mu wax leen, bu paree di wëy di chargé li nga xamante ni si moom moo nekk la justice. Gis nga les magistrats, kenn mënu leen a def loolu loo nga xamante ni si méngoowul ak li nga xam ne moom moo nekk seen. Et je pense que loolu dinañ ci ñëw léegi ni mu gën a yaatoo avec li nga xamante ni si moom moo nekk ay Sortie bu Mamadou Faye bi nga xamante moo nekk bu Cour suprême.
Mamadou Faye.
Mais quoi qu'on puisse dire mooy que ni man li ma gëm mooy que il faut laisser la justice faire son travail sur l'affaire Pape Malick Ndour. Man li ma gëm mooy que ni Pape Malick Ndour am na li nga xam ne moo nekk des ay contestation sérieuse loo nga xamante mën na koo teg sur la table, te gëm naa yooyu noonu bis bu ko tegee sur la table, bu demee devant le juge. Xam nga actuellement mbir mi parquet la, chambre d'accusation, parquet, chambre d'accusation. Mais li ma gëm mooy que ni bis bu demee devant le juge, moom Pape Malick Ndour dañ koy libérer. Loolu moom lu ma gëm la. Xanaa bañ a dem, mais bis bu demee devant le juge dañ koy libérer, parce que li am mooy que ni amul dara lu ñuy jàppe nit ñi. Li ñu leen jàppe c'est trop légère là, c'est de l'acharnement. Bëgg jàpp ni tëj ko, ragal nit moo tax ñu naan diw faaw tëj, faaw def ko naam ak nangam. Mun leen a wax a wax a wax ba l'affaire Pape Malick Ndour ngeen am ci fait nouveau. Mënta nekk le seul fait nouveau dans ce dossier Yacine Fall mi soo ko ñëw ba mu ko se moo nekk le fait nouveau. Mun leen a fexe fexe ba am gain de cause ci lii nii, te ba maa gën bu ñu ko tëjee aussi, xam naa ne mandat de dépôt la jëm. C'est obligatoire parce que loolu la ñu bëgg. Man ko tëjee tamit ci jaay doole lañ koy tëj. Léegi na wax ji mooy dañuy def ni nga xamante moom la ñuy def Farba Ngom, placé ko sous mandat de dépôt, pare bàyyi ko foofu nag ci biir, tëj ko fa 8 mois, 9 mois, xëy xëy doog ko àtte, xëy xëy bàyyi ko. Wala ñu def ko ni nga xamante ni si moom la ñu def ki nga xamante ni moo nekk Lat Diop, tëj ko un an, xëy xëy bàyyi ko dem ñibbi ni contestation sérieuse. Ni ñu def ki nga xamante ni si moom moo nekk Mansour Faye, tëj ko 4 mois, xëy xëy bàyyi ko ni contestation sérieuse. Farba Ngom bu dul woon nag li ñu ko tuddat ñaari téléphone yi, man gëm naa libéré nañ, parce que mënuñoo libéré tey ba pare bàyyi Farba Ngom ci biir kaso. Là aussi c'est pure contradiction la. Man je pense que vraiment ce régime là, reddition des comptes bi nga xamante ni si entamé nañ ko, ils ont lamentablement échoué. Pare nee nañu duñu bàyyi. Te gis nga boobu bu ngeen bàyyiwul, jëli bi day gën a métti rek, parce que da ngeen a jël seen temps bi yëpp passé wu ci reddition des comptes, alors li ngeen ci bëgg mënu leen ko ci am. Ba léegi ni gisagu leen kenn ko xamante ni condamné ko pour détournement de deniers publics, wala ñu condamné ko pour li nga xamante ni moom moo nekk blanchiment de capitaux wala extorsion de fonds wala naa mën na suñu ay homme d'affaires. Ñu ngi ni au moment où le pays Dëkk baa ngi panne ci wàllu économie, ngeen jël affaire di leen pàcc ci biir, tëj leen ci biir kaso bi. Ba pare ngeen bëgg réew mi dox, bëgg a jàpp ne au moins ñoom ñoo nekk les acteurs politiques, mënoo ñoo joxe ay solution, nga jël leen tëj leen ci biir kaso bi. Ma daana bi fi nekk pour joxe solution, mu joxe solution, ngeen xas ko. Léegi lan ngeen bëgg a yore réew mi? Mënoo leen, xamoo leen, xam ngeen ni mënoo leen, mais nangu leen a bàyyi. Xam nañ ne xamuñu, mais nangu leen a bàyyi. Te ku leen jox solution ngeen xas ko. Nekkuñ fi leen lu dul saaga ay kilifa diine, saaga ay nit, wax wax ju ñaaw kese lañ fi nekk. Avec ça ngeen bëgg di ngeen yor réew mi ci yoroon bu wala yaram bu wala yoroon bu baax. C'est impossible. Man je ne pense pas que ni d'ici 2029 vraiment dinañ am benn bilan bu satisfaisant. Et là man li ma gëm mooy que ni il faut travailler pour ce beau pays bi nga xamante ni si jox na leen lépp lépp lu ngeen bëgg. Sénégal jox na leen ko, nga la kon delloo leen Sénégal li nga xamante ni si moom la, parce que le Sénégal a tout fait pour vous.
Le Sénégal a tout fait pour nous tous, ah. Jërëjëf.
Ah oui, pour nous tous.
Léegi de ce fait, Tribune yéenekaay dafa am loo interpellé, mu dikk si, mu bind justice, Pape Malick Ndour renvoyé en prison après les attaques de Sonko. Tribune moo ko bind. De ce fait, tey bu ñu sukkandikoo, ñu remonter un peu l'histoire, parquet pour parquet, le cas SCA bu Yacine Fall, gisoon nañ bi mu génnee, parquet bi dafa daal di ne ñett wax ni maanaam mbir mi jaarut yoon, il faut ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom. Léegi de ce fait, chambre d'accusation bii nii tey, bu fekkee ne le parquet dafa opposé wu ci ndogalam, est-ce que courage bi kiy jëloon en 2 mai, ki nga xamante ne mooy le parquet, le procureur là, j'oublie son nom.
Ibrahima Ndoye.
Ibrahima Ndoye. Comme maanaam est-ce que wanewul yoon bi que ne des fois justice bu amee ndëng-ndëng boo xam ne peut-être ñu ngi koy def ay woy politique, day baax maanaam le parquet jël sa décision à deux mains, donte dañuy naan ci ministre bi la sukkandiku, ministre bi sukkandiku ci premier ministre?
Xam nga, le parquet, li am ba des mooy que ni déjà le parquet, y a quelqu'un qui dit que ni le parquet, il fait de la politique. Man je vais pas dire que le parquet fait de la politique. Comme li ma waxoon keroog, ma buubu ma ne je ne dirais pas mooy ma buubu est nul, mais sëñ bi jege na lu mel noonu. Mais aussi je ne dirais pas que le parquet, il fait de la politique, mais jege na kuy def li nga xamante ni si moom moo nekk politique. Parce que bu fekkente ni si moom ki gère l'administration, ki nga xamante ni si moom moo nekk élimaanu jëwriñ yi, grand bi, mu toog mu ne la ministre de la justice, le procureur, Ku leen wax ni ay autorité judiciaire nga def leen ay autorité politique ngeen, maay seen kilifa, bu ma leen a jàpp leen Déthié, da ngeen di jàpp Déthié.
Maay kilifa.
Et je pense que loolu benn erreur communication la boo nga xamante ne si def na ko, te nekk loo xamante ni man dëgg gëm naa ne bokk na ci loo nga xamante ni si lu muy rëccu lay doon. Parce que erreur communication la mooy daloon Macky Sall que ni dossier yi maa teg sama conco. Je pense que loolu ay erreur la yoo xamante ni day am. Léegi li am ba des mooy que ni li tax mbir mi xaw a tey xel ci ni procureur day politique wala politique wul wala lii am ne mu leen nuru, parce que li am ba des mooy que ni képp kuñ fi jàpp, képp ku fi dem devant le juge, dañ lay libérer nga dem ñibbi, wala dañ lay condamné daanaka sursis te du bari, di lay bàyyi nga dem ñibbi. Mais ñi fi des ñëpp toog fi 8 mois, toog fi un an, toog fi 7 mois, def instruction 8 mois. Maanaam instruction moom kenn mësut a dégg mu dépassé 6 mois, mais instruction ci nguur gi rek ngay gis mu dépassé 6 mois. Ñooñu ñëpp procureur, parquet moom moo leen tey. Léegi le parquet ci ku mu sukkandiku mooy le ministère de la justice. Le ministère de la justice ci ku mu sukkandiku mooy le premier ministre. Le premier ministre moom moo dirigé le ministère de la justice, moo koy digal muy def, mooy le ministre de la justice mooy digal ci xamante moo nekk le procureur muy moom muy def. Léegi comme fekkante ni moom le premier ministre moom moo toog mën nañu ci boppam yéen ñaar maa seen kilifa, te lu ma leen wax da ngeen ko war a def, mu ne jàpp. Pourtant ñoom ils sont pas dans l'obligation. Le premier ministre nekk dans l'obligation, le ministre de la justice, il n'est pas dans l'obligation que ni lu ko premier ministre wax daf ko war a def. War nañ ko mën a waxtaane ba xam ne yéen na maanaam waaye rut maanaam chef patron bi nekkul ni moom lu ñu wax dañ ko war a def par force. Foog ñu waxtaane ba xam li mu bëgg mën naa nekk wala mën na nekk. Ñu doog ko de noonu la demee. Mais moom bu leen ne lu mu leen jàpp leen diw, da ngeen a war a jàpp diw. Loolu dafa nekk loo xamante ni Cheikh, wax dëgg yàlla, c'est flagrant. Te loolu moo nekk li nga xamante ni si moom mooy am. Léegi nag li tax nit ñi gën a gëm ni peut-être le parquet, il fait de la politique, je dis il paraît peut-être le parquet fait de la politique, mooy que ni lépp loo nga xamante ni si moom doon na ko wax ci justice bi, lépp loo xamante doon na ko wax, loolu noonu tey dafa nekk lu réalisé wu. Bi mu nee Mansour Faye mun wax bëri ci Mansour Faye waroon 3 fan rek ñam na ko. Lat Diop bu ngeen ko falee tamit du ngeen am maire parce que dañ koy tëj 2024, tëj nañ Lat Diop. Farba Ngom tëj nañ ko, keneen ak keneen tëj nañ leen.
Léegi lii lépp nga xamante ni si moo xam léegi ñun bu ñu nee le parquet politique, le parquet yoonam nekku ci li nga moo nekk doxalee, est-ce que loolu di nga ko gëm? Léegi est-ce que ñun duñ jàpp ni moom mii mooy commander le parquet naa ko defal wala muy def? D'autant plus mu defaat benn mbir bu flagrant, mooy que ni lépp loo nga xamante ni si le pôle judiciaire financier def na ko ba demee Cour suprême yàq ko. Léegi moom lan la bëgg? Teg des juges wala des magistrats yoo nga xamante ne dañuy bëgg tailler sur mesure, nga xam dañuy def lépp loo xamante ni si moom loolu la bëgg. Non, mais loolu mënta Nekk.
mënta ne.
Beneen bi stop mooy que ni moom ba tey sur l'affaire Pape Malick.
Pape Malick.
Xam nga léeg-léeg Sénégal bay boo ñu bàyyi ci xelan, ñu def la part des choses, parce que mënuñu ne annoncé ni moom day dem ngin gi néew feebu Pape Malick Ndour le 7 ak le 8, ba pare ñu ni Pape Malick Ndour dañ koy placé sous mandat de dépôt. Léegi dañuy bëgg justement pour jël tëj Pape Malick Ndour kaso bi, moom mu dem fees Pape Malick Ndour di meeting politique. Léegi nag est-ce que waa ngin gi néew dañuy génn teeru ko, duñ ko teeru, dañ koy déglu, duñ ko déglu, je ne saurais dire. Mais en tout cas, comme pour dire mooy que ni Pape Malick a beaucoup fait pour ngin gi néew. Et je pense que ñoom waa ngin gi néew xam na li nga xamante ni si defal, parce que moom aussi moom moo nekk seen président du conseil d'administration
départemental.
Waaw, moom moo ko nekk. Et je pense que loolu war nañ ko mën a bàyyi xel. En tout cas, quoi qu'on puisse dire, man sur ça, man damaa jàpp ne li am ba des mooy que ni vraiment ce n'est que li nga xamante ni si moom moo nekk, ce n'est que li nga xam moo nekk benn cabale politique teg nañ ko pour vouloir liquider di moo nekk des adversaires politiques, jàpp ci li nga xamante peut-être moo nekk le parquet wala une justice en quelque sorte, buñ ko bëggee, buñ ko mënee tuddee noonu, pour def ko benn outil de lutte politique, justement pour rëq ci ndigg képp ku nga xamante ni si yow dàqowoo ak ñoom di nga xamante ni si moo nekk kàddu. Mais nag na ngeen xam ne adversité politique mënta ñàkk, allah kulli xaal day am, parce que ni ngeen fi nekkoon di opposé wu, loolu moom yaakaaruma ni kenn dina ko opposé woo noonu. Je ne crois pas à ça, parce que aussi ñi fi nekk gëm naa ne ce sont des patriotes dans le vrai sens du terme, wala boog ce sont des républicains, wala di nga xamante ne moo nekk des démocrates yoo nga xamante ni justement dinañ mën a am benn opposition bu responsable, parce que déjà ñi fi nekk nii opposé wuñu, ils sont là, bàyyi li ngeen def lu leen neex. Ñi fi nekk mooy peut-être ñi wax seen xalaat ci réew mi, ngeen toog di leen wax ay yéen wax daanaka vraiment c'est pas du tout beau. Mais damaa gëm ni il faut suñu bàyyi ñëpp ñu dund ci li nga moo nekk teranga Sénégal, cohésion sociale bi ak li moo nekk paix sociale bi nga xamante ni si moom la ñu xamee vraiment. Et je pense que loolu moo gën jàppante bi tëjante bi nga xamante ni si amul benn bilan. Mais nag comme ñoom li ñu bëgg mooy que le seul bilan est un bilan matériel, jàpp nañ tëj nañ diw. Beneen bilan mooy que ni la judiciarisation du mandat, loolu lañ bëgg aussi. Et j'espère que bu dee loolu ngeen bëgg, vous avez fait un excellent bilan, parce que ba ngeen toogee ba tey ñu bëri tëj ngeen ñëpp. Bàyyiwul sax journaliste.
La majeure partie ah.
Waaw, tëj nañ ñëpp ah.
Doy na waar, dañ ciy dikkaat, am na solo bu baax a baax. Ba tey ñi nga xamante ne.